High, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives. Ramadan, Ramadan.
Aha. Ah.
Ay père, looy def nii gars?
Aha.
Waaye daa ma consommation nag ah. Waaye doog leen ba pare nag, mënuma bàyyi mu consommation waaye wala boog.
Moom fii la toog. Au moins mi ngi tëj téléphone, kenn dégg ko. Waaye kii tàmm na lenn lu bon. Heure bu ñu ndogoo ba pare kenn dootul déggati.
Ah, ma fay ko sax nga am jàmm.
Diop, Diop. Diop, toogal bu baax Diop. Toogal bu baax.
Déranger ko waaw.
Tabarkallaahu.
Ngeen def?
Ba yaa ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Tabarkallaahu, alhamdulilah. Alhamdulilah.
Soxna si ña ngeen def?
Tabarkallaahu. Alhamdulilah rabbil
Waaw, Moustapha.
Waaw, Oustaz.
Ngeen def?
Mu ngi nii rek.
Ah, tey da ngaa kontaan de.
Waaw, ñu ngi rek.
Ndeysaan, yaay bàyyi.
Waaw, Papa Diop.
Yaa ngi uuf de.
Kii moom dema ko ñaanal.
Aha.
Waaw, sama caan bi dema ko ñaanal.
Nañ ñaanal ñëpp rek.
Voilà, lu moo gën.
Kii baaxul guddi, baaxul bëccëg.
Déet, bàyyi loolu.
Xale yi jigéen ñi topp ci mbedd mi di wër di tambaalu.
Rusal.
Comme gis na ko bëgg naa la. Waaye kii bon.
Dana si jóg, tolluwaay la.
Kii bon.
Tolluwaay la.
Doon man bàyyi xamee nga ma lii.
Dana si jóg.
Ndax xamee nga ma lii.
Nga man lu ma métti rek, kii rek la xam. Une fois rek kii lay nekk di xas ne dafa bonoon.
Yow mère, noppi mère.
Yow moom boo moytu Ni ma lay buubalee say bagage ci kii lay jugee.
Mère, noppi, baal. Baal ma paa bi. Baal ma paa bi.
Ñàkk koo moytu rek.
Baal ma paa bi, moom day wax rek.
Bon ak boppam bii di mel na.
Paa bi wax kat la.
Naa def ñang. Waaw, kon de xanaa ñu ngi cee yoon wa.
Déet waay, déet waay.
Da ngaa war a tàggatoo.
Waaw, ñu ngi ca de.
Déet waay Diop.
Waaw, xam naa daal.
Am nga fi solo de.
Waaw, am nañ fi solo, waaye xam naa ci soxna Sare la ñuy julli jee.
Sax na ngi.
Dégg Nga.
Dégg nga nit seytaan yi. Moom yàkkamti wul du nga ñibbi.
Ndeysaan.
Yi Firawna moom boo ko ci wooyee.
Waaw.
Day bëgg nga ñibbi.
Oustaz, xoolal, gérer say bagage rek ma diri la ci. Yaa ma gën a xam yoonu jàmm.
Yow doo tëj sa gémmiñ.
Ah, yow kon. Daa mel ni nii nga ma ko joxe woon.
Waaw. Li mooy ngandaay la.
Danaa la ko delloo, waaye nag danaa leen dénkaale lenn. Loolu moom.
Dégg nga Oustaz, lu muy mujjee.
Yow laa koy wax ndax yaay kilifa gi. Muy zakatul fitri. Loo xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Da ko fonkoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te newoon na bëgg na nga génn ko balaa ngaa julli ci. Mooy ñoom njaboot gi yëpp. Nga génneel leen muurum koor.
Mburu. Mburu kay.
Yow tey sa gémmiñ.
Xala nga jàngoo yëpp réer na la. Te Mouhamadul Moustapha jàng na ko de.
Jàng na ko waaye.
Yamba jee ko jàpp ba mu bàyyi ba fàttali.
Ay waay nijaay, bàyyi ko nga yamba lii lan la.
Kee bon. Kee bon.
Waale yamba.
Yow ba doole ci mosal moo tax mu métti la ci.
Ñoom ñii ñëpp. Ku nekk dañ leen di génneel muurum koor. Moo xam ceeb la, moo xam dugub. 2 kilo lay doon bopp bu nekk. Nga génn ko balaa ngaa dem jàkka la julli ci.
Est-ce que kii jar naa génne?
Jar na ko. Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp. Maanaam kii. Del sàlloo yor sa kurus ñaanal ko. Wax naa la ko, nee naa la doom bu ko Yàlla nattoo lenn li, boo ko di saaga, boo ko di toroxal, ñaanal ko Yàlla génne ko ci loolu noonu, ndax ëllëg Yàlla dalay laaj noo sàmmee woon sa njaboot.
Di jur mu sas.
Waaw, kon ñoom ñii ñëpp Yàlla na Yàlla dafa leen jàmm. Bëgg nañ loolu daal, balaa ñoo dem dana leen ko dénk, ndax loo xam ne la yonent bi da koo fonkoon sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nañ koy def ndax moo tax Yàlla bind ñu. Wa innahu is arada Allahu nashatana abana min nuuri nuuran bil alamin.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Yàlla nangul suñu koor.
Incha Allah rabbi.
Jéggal ñu suñu bàkkaar.
Incha Allah rabbi.
Yërëm ñu comme ni mu ko waxee ci fani weeru koor yi. Yërmande, jéggal, gore ci safara. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin.
Kon soxna si.
Kon léegi yóbbaale ma lii nga joxaale xale yi.
Ah, ma jox ko sa xarit.
Waaw.
Waaw, incha allahu taala.
Nuyu ma soxna si bu baax a baax a baax.
Incha allah.
Xam naa du ñàkk sax.
Papa mënoon ngaa toog de xajoon
Feeg ay weer danaa fa ñëw. Danaa fa ñëw.
Bàyyi ñu julli ji.
Waane la sonal yow, waane.
Incha Allah rabbi.
Waxuma sa yow
Waane la sonal.
Incha allah, baax na. Kon joxal ñu ñaan ñu dem.
Mbodj, Diop, est-ce que doo yóbbaale kii?
Waaw, nañ dem ma kose la yóbbu la garage. Dem sama xarit bi booy yóbbu la. Yóbbu la garage.
Acca, defal ñaan naa balaa déwén mu am ñaareel.
Ñaan.
Ñaareel amiin. Yàlla la Yàlla jàppale.
Yow jabar nga.
Acca.
Bismillah.
Kon ñu jàng faate salaatu faatiha rek. Yàlla nangul suñu koor.
Incha Allah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim
Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amiin ya rabbal alamin.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Amiin ya rabbal
صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Amiin ya rabbal
سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salaamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Koor gi yëpp tey laa doog a kontaan. Jour bi nii laa gën a kontaan ci koor bi. Nañ dem.
Yaa bon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jaajëfal leen yéen ñi nga xamante ne bii yéen ñuy toppoon ba koor gi commencé ba léegi ci seen kooru Nialo Boss. Gannaaw bañ leen jaajëfal leen rek, di gërëm ñëpp, soxna Oumy As Ñang, Baye Sa Ñaan ci am di mama Mame Moussa Ale, Oustaz Modou Anne, Ahmed Dia, yéen ñëpp daal xam nga rek.
Maman. Ñu ngi leen di remercier, waaw.
Remercier bu baax a baax. Kenn amul seen fay ah. Gis nañu lépp daal.
Am na solo, am na solo maanaam.
Lekk yi neexoon na.
Defuñ ko.
Lekk yi neexoon na.
Maanaam defuñ ko ngir dara, dañ ko def rek ngir bégal nit ñi.
Ak fàttalante quoi.
Fàttalante, xam ne li tax Yàlla indi ñu fi daal, weeru koor dañ ko war a toppatoo, ñëw lekk ñaar. Waaye mel ni booy bii nii rek.
Grand oustaz.
War nga baal ak oustaz nag. Oustaz war nga ko baal ak.